بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu barkelal ñu sunu jotaay bi. Jotaay bi kon mooy ñaareelu jotaay ci usul wa qawaid fi lmanhaj as-salafi bu Cheikh Ubayd al-Jabiri. Ñu nekk tey muy bésu alxames, tolloog 28 fan ci weeru Dil Hijja, atum 1443 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu dëppoo ak 28, 28 ci weeru juillet 2022. Su ko defee, ci jotaay bu njëkk bi jotoon nañoo jël muqaddimatu cheikh, mooy ubbee bi nga xam ne moom la ubbee balaa mu dugg ci usul ak qawaid yi mu bëgg fàttali. Ci introduction boobu, muqaddima bi, ñu ko tënkee rek, li mu ci wax mooy wone ne jamono bu mu mënti doon, su Borom tabaraka wa taala dina dimbali ay nit, tàggat leen ba ñoom ñuy dimbali diine. Waaye tamit ñooñu faw dinañ jàkkaarloo ak yeneen nit yoo xam ne ñoom seytaan la ñuy liggéeyal, ay noonu sunna la ñu nekk, noonu tawxid la ñu nekk. Waaye loolu ci boppam mooy jox taar liggéeyu ñu nekk ci yoonu Yàlla. Su ko defee mu ne yenn saa yi nag ahlu sunna dinañ tumuranke ci benn gox wala ci benn jamono, tumuranke ci wàllu lim. Mu ne waaye nag ñoom ñu ngi leen di fàttali ñetti mbir yoo xam ne daf leen a war a dëgëral, dalal seen xel, neexal seen xol, ba tumuranke bi ci lim bi rek lay yem, waaye du mos a yegg ci xol yi. Ahlu sunna waruñu dund wéetaay ci biir xol, déedéet. Mu ne ñetti mbir yooyu mooy jamono bu ne ngay fàttali ko yow ne yow yaa nekk ci yoonu yonent ya alayhimu salaatu wasalaam, yow yaa nekk ci yoonu siddiquun yi, yoonu shuhadaa yi, yoonu saalixuun yi. Yàlla nag nee na ku ànd ak ñooñu yaa nekk ci ànd bu rafet, wa xasuna ulaika rafiqa. Kon koo xam ne toujours yaa ngi yëg ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama àndandoo, yow ci fax la ngay dund, ci fierté, maanaam da ngay dox nga siggi, ci marche la tête haute, doo am gàcce, doo sëgg, déedéet. Te loolu dina ci wax tuuti ci règle bu njëkk bi ñuy dugg. Ñaareelu tomb bi mu fàttali woon mooy nit ki nay fàttaliku ne néewaay ak bariwaay du nattukaay bi, déedéet. Bari taxul nekk ci dëgg, néew taxul nekk ci neen. Ci la indi xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ci la wax ne am na ci xeet bi 70,000 yu dem aljanna te Yàlla du leen xisaab. Xadiisu Ukasha ibn Mihsan radiyallahu anhu. Yonent bi wax na ci xadiis boobu mu ne Yàlla buy indi xeet yi ñu war a ñëw ànd ak seeni yonent, yonent bu nekk ñi ko gëmoon rek lay àndal. Su ko defee ñi weddi woon Yàlla dañuy ànd ak seytaan ak xërëm yi doon shayatin tawaaxit yi ñu doon jaamu ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax dinaa gis Yonent boo xam ne day ñëw wa maahu rahtun, yonent boo xam ne li ko gëm bu néewee ba néew 3 la, bu baree ba bari 9 la wala 10, mais mënu ko weesu. Yonent boo xam ne wa maahu rajulun wa rajulaan, yonent boo xam ne benn góor kese moo ko gëm wala ñaar. Wa nabiyun wala wa nabiyu wa laysa maahu ahad. Yonent dina ñëw yowmal qiyaamati, kenn du ànd ak moom, mooy kenn gëmu ko, kenn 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 kenn. Mu ne est-ce que yonent yooyu dañoo nekkoon ci kaw suuf di nekk ci leneen lu dul woote ci Yàlla? Déedéet, dañ doon woote ci Yàlla, ci dëgg lañ nekkoon, yor xam-xam bu wér di ko jottali. Waaye xoolal, kenn na gëmu leen. Mu ne kon yow mi nekk ci sunna ngay woote, bul xaar ne pour ma nekk ci jàpp ne maa ngi ci dëgg wala sama daawa mi ngi dox faaw mbooloo mi bari, abadan, loolu wérul. Bal yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam fa labisa fi qawmihi ñaata? Alfa sanatin illa 50 aama, 950 ans. Yàlla lu mu ko wax? Xoolal Nuux, yow tuuti ñoo lay gëm, wa ma amana maahu illa qalil. 950 ans, wa ma amana maahu illa qalil. Mujj Yàlla ne ko xoolal ñii sax, ñii ñi doon gëm jeex nañ, ñu fi des kenn dootul gëm kenn. Yettal gaal gi, yettal gaal gi, yéen ñi gëm ngeen dugg ci génn. Lan yumina illa man qad amana, lan yumina illa man qad amana, wa ma amana maahu illa qalil. Kenn dootu fi gëm, ñi jot a gëm rek ñoo lay gëm, jeex na. Te ñooñu Yàlla mën nañu tuuti lañ. 950 ans, ñun dinañ dund 100 ans, ñun buñ ko amee mooy bari na. Ah, te lii woote bi la de, woote Nuux mooy 950 ans, nekkul dundam de. Yow 100 ans yooyu génnee ci bi nga nekkee xale bu ndaw, bi ngay jàng, maanaam fii doo fi woote 100 ans, doo ko fi def. Kon bàyyil xel ne yonent yi alayhim salaatu salaam, ni ma ko waxee woon démb, yonent yooyu nga xam ne dañuy ñëw kenn du ànd ak ñoom, kenn gëmu leen. Ki ci gën a néew martaba ci Yàlla tabaraka wa taala moo gën Abubakar Siddiq. Nga xam ne Abubakar ku dul yonent moo la gën. Adama bés penc, ku dul yonent Abubakar Siddiq moo la gën. Yonent yi nga xam ne dañuy ñëw duñu ànd ak benn nit, ka ca gën a néew daraja fa Yàlla tabaraka wa taala moo gën Abubakar Siddiq. Kon mbir mi bu ko natt ci jumaa ji mi ngi fees, darse bi mi ngi am nit, abadan. Ku Yàlla yombal mu ñëw nga jàngale li nga xam. Yàlla mooy jubal, yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Yow njub newul sa loxo. Léegi nag ñu doxul ci lii dañu naan non, man def naa fi 5 ans ba léegi, xaaral ma soppi doxalin, commencé inventé ay méthode pour daaw, nga yàqule, yàqal sax jaamu Yàlla yi nga xam ne boo nekkoon ci njub amaan na Yàlla def la sabab ñu gisee ko ci yow. Ñetteelu point bi mu ne ngay fàttaliku toujours ne jamono lu mu jaxasoo jaxasoo, réer lu mu bari bari, borom bi tabaraka wa taala dina tàggat ay nit ñoo xam ne dinañ segg xam-xam bi, dinañ segg xam-xam bi, génne li ci bokkul, liñ ci génne woon ñu delloosi ko, liñ ci wëlbati ci sansam ñu defaraat ko, leeralaat ko ba mu leer, lu ci waay di maanaam jéem a lëndëmal lu ne ñu leeral ko. Bi mu ci jógee mu xamle baatu as-salaf ci wàllu làkk, wane ne mooy lépp lu jiitu rek, ma amda yuqaalu annahu salafa, lépp loo xam ne dafa romb rek dañuy wax ne loolu weesu na. Kon ñi jiitu dañu tudd ay salaf, moo xam ñu baax wala ñu bon. Léegi nag bu ñu ñëwee ci wàllu diine moom, njiitu gi diine ji moom ñu leen tuddee salafu hadal umma, ñooñu ñépp a baax, ñooñu moom ñépp a baax, amul ci ñoom ku baaxul. Lamin indak aywa. Ginnaaw xamle boobu nga xam ne mooy xamle ci wàllu làkk, mu xamle nag, mais nag bu ñu waxee nag salaf wala salafu saalix ci wàllu diine, fala yansarifu al lafz illa ila al qurun al thalatha al mufaddala. Su ko defee kon tey dafay dugg ak ñun, dañuy dugg ak risala bi ci alqaida al ula, alqaida al ula mu tuddee ko al intisaabu ila salafiya. Règle bu njëkk bi mooy askanoo ci salafiya, nit ki mu askanoo ci yoon bi nga xam ne moo tudd as-salafiya. Ginnaaw bu ñu xamee yoon bi ne mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu saxaaba ya, Yoonu taabi'un ya, yoonu atbaa taabi'in, te yoon bi kenn si ñoom ñooñu andiwu ko. Yàlla tabaraka wa taala moo ko wàccee ci kaw suuf. Yonent yi jottali lañ ci am, ku dul yonent yi jàng ak woote nga ci am. Loolu yëpp leeral na ko démb. Mu ne fa inna kathiran mimman yaddacuuna annahum ahlu sunna wal jamaa wa annahum ala alhuda yashma'izzuuna min al intisaabi ila salafi. Lu doy waar ngay gis ci jamono, ay nit ñu bari nee nañ ñoom ñu ngi ci sunna, waa ahlu sunna lañu, nee nañ ñoom ñu ngi ci njubu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais ñoom dañuy yëg gêne, dañuy am xat-xatu xol, yashma'izzuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñi gëmul bés penc gëm gu wér, bay wax Yàlla kese kese kese, seen xol yi day genew. Ida dukira Allahu waxdahu ishma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira. Mais nag boo tuddee keneen ku du Yàlla ñu kontaan. Ida dukira alladina min duni ida hum yastabshirun. Kon am na ay nit yashma'izzuun, dañuy am xat-xat xol, dañuy genew pour afficher, wone ni fés ni ñoom ci sunna lañ bokk. Ànd ak loolu dañ koy woote woo, waaw, bëgg a nax nit ñi ne yow ci sunna nga bokk, mais lépp luy mandargal waa sunna du feeñ ci yow, lépp luy mandargaal safaanu sunna, noonu sunna mooy feeñ ci yow. Yow kan ngay nax? Kan ngay nax? Mu ne wa xatta tatma'inna qulubuhum ila hadihi nisba. Am na nag koo xam ne loolu mën na koo dal, fekk ne ñàkk xam wala ngëm gu woyof wala moo ko jàpp. Kooku lay leeralal pour mu dëgër te am xol bu dal. Mu ne ndax seen xol yi dal na ci askano boobu, askano bu wér la boo xam ne moom dong nga wér sax, askano boo xam ne ku ko xam da nga ci war a am mbégte, am ci fierté, maanaam nga am ci di ci sago. Aani al intisab ila salafiya. Li ma namm, mu ne li ma namm ci askano bi mooy askano ci salafiya. Nit ki daf cee war a am fierté su boobaa. Wa taqwa azimatuhum. Ñi nga xam ne dañu am faiblesse, bu ñu xamee li ñu leen di fàttali, seeni pas-pas, seen ambition, seen volonté, seen dogu, seen pas-pas ci soobu ci yoon bi dina gën a dëgër. Li anna ma waqara fi qulubihim min al ishmizaz minha fa hiya waswasatun shaytaniya. Ndax li daanu seen xol, ñii nekkatuñ nag groupe bu njëkk bi nga xam ne ñoom dañuy trompé waa sunna. Ñii ñoom dëggu nañu, mais xam-xam bu faible wala iman bu wàcc wala moo leen jàpp ba tax ñoom ñu am tamit problème, wonewu nañ ñoom fii lañ bokk. Mu ne ndax loolu dugg seen xol, li anna ma waqara fi qulubihim min al ishmizaz, ci gêne boobu noonu, loolu jaxas-jaxasu seytaane la, fa hiya waswasa shaytaaniya. Wa qawwaaha fi qulubihim daafu al azimati. Ba ñu amee tamit lompoñ, muy faiblesse ci wàllu seen engagement, seen pastéef, seen détermination ci soobu ci yoon bi. Wa qillatu al fiqh fi diin, ba ñu néewee tamit xam-xam, loolu gaar leen. Maanaam yoon bi yoonu jàng la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla li mu ko njëkk a wax mooy lan? Alquran li ci njëkk a wàcc mooy lan? Iqra, jàngal, jàngal. Yàlla ne ko maa ngi lay wàccal nag wax ju diis, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. L'imam Malik rahimahullah mu ne ku jàpp ne sharia dafa am lu woyof, déggu aaya bi. Yàlla xam-xam bi mu yoon yonent yi dara woyofu ci. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Xam-xam boobu lépp li mu làmboo dafa laaj muñ, dafa laaj toggoo, mooy taxammul, dafa laaj sabr, patience, dafa laaj lu bari. Loolu nag bu amul pour nit ki wuti ko di ci yokk aliwam, kooku pour mu jékki-jékki rek faible, di am gêne wane ne moom sunna la gëm, lu yomb mu gaar fa. Mais booy jàng ngay gën a xam yoon bi, bés bu ne nga xam ne yow dong sax yaay ki nga xam ne yow la ñu war a ñee, bu dee ñee am na fii, parce que yow yaay ki tënku ci yoonu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Kon yow su boobaa, nañ ko waxee woon démb, yow booy dox da ngay siggi waaye doo sëgg. Yow maalimu sunna, mandargaay sunna, da ngay am cawarte ci mu feeñ waaye doo ko nëbb. La war a jaar ci yow sax da ngay, maanaam da ngay fexe mu nekk loo xam ne da ngay ñaan Yàlla mu jaar ci yow, comme ni ko sun benn mbokk fële ci Ndakaar doon waxe, mu ne Yàlla tabaraka wa taala nee na bu nit ñi jàppul ci diineem ji da leen fiy jëlee.
Indi fi ñeneen ñu ci taxaw. Mu ne kon nag na leer ne dina Yàlla ji dina dem buñ ko bëggee, buñ ko bëggul. Waaye nag buñ sañoon mu demee ci sunuy loxo. Nit ki loolu la war a ñaan Yàlla, mooy Yàlla jubalee ci moom. Yàlla jubal ko te jubalee ci moom. Loolu la war a ñaan Yàlla. Loolu nag dafa am lu mu laaj. Moo tax mu ne ñii dañoo boole ay feebar, mooy daaful azima, seen pasteef ci yoon bi dafa lompoñ, dafa feebar. Waaye itam dañoo am qillatul fiqh fi diin, dañoo néew xam-xam. Fa law kaanat azaimuhum qawiya, bu fekkoon seen pasteef lu dëgër la, wa taxsiluhum min al fiqhi fi diin qawiyan, bu fekkoon tamit seen gëstu ci xam-xam, seen góorgóorlu pour dégg diine lu dëgër la, su boobaa mashma izzu min dalika, duñu daanu mukk ci gêne bi leen dal, xat-xat xol bi leen dal, faiblesse bi ñuy dund ba ragal a wane ne ñoom ci waa sunna lañ bokk. Walam yajidu fi anfusihim gadada minhu, su boobaa duñu am benn jafe-jafe, benn gêne, benn gàcce ci wane ne ñun lii lañu. Déedéet, duñu xaar, duñu ci am maanaam benn sentiment boo xam ne maa ngi ragal ku ma ci yedd wala ku ma ci critiquer. Déedéet. Fa naqulu lahum, pour dëgëral leen, ñu ngeen wax: awalan, jaa min ahadith annabi sallallahu alayhi wa sallam ma yadullu ala dalika, ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam luy tegtale ne askano ci salafiya lu wér la, askano ci salafiya lu wér la. Min dalikum, bokk na ci loolu, qawluhu alayhi salatu wassalam, waxu yonent bi alayhi salatu wassalam, libnatihi Fatimata radiyallahu anha, wax joo xam ne mi ngi ko waxoon doomam Fatima, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Wax ji yonent bi alayhi salaam mi ngi ko wax Fatima ba mu nekkee ci bésam yu mujj. Fatimatu, comme ni ngeen ko xamee, ay mbokkam, muy ay sœuram ak frère am yépp dañoo faatu ci dund yonent bi alayhi salaam ba mu des moom. Yonent bi ci dundam dafa suul Umu Kulthum, Ruqiya, Zeynab, mooy jigéen ñi, suul Alqasim, suul Abdullah, li gën a wér ñaar ñooñu la, suul Ibrahim doomu Maria, ñi ñëpp dañ na suul. Fatima képp moo dund fekkee moom bi muy génn àdduna. Mu bëggoon ko nag bay wax nit ñi ne kii cër la ci man, badaatun minni. Fatima niru ko lool, bu doon dox sax nga ne dañuy marché nabi alayhi salatu wasalaam, niru ko lool, yonent bi alayhi salaam bëgg ko. Kon seen taxale ko ci àdduna dafa nekkoon lu triste, lu metti. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko defal tasliya, mooy di ko defal, wax ko ay wax. Bokk na ci wax yooyu mu ne ko: ndax gërëmoo nga doon ki nga xam ne yaa may njëkk fekk ci sama famille ci barzax, maanaam sama génn àdduna dem ila rafiqil aala, yow ci sama njaboot, yow yaa may njëkk fekk. Loolu jural na ko mbégte ci xol, dafa sax muuñ reetaan. Su ne Aysa gis ko, bëggoon a xam. Yonent bi alayhi salaam wax na ko tamit ne ko: man dey mag mu la jiitu mu baax laa ci yow. Fa ni'ma salafu ana laki. Cheikh bi loolu la soxla fii. Fa ni'ma salafu ana laki, man mag mu la jiitu mu baax moom laa ci yow, mooy ni fa baatu salaf. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam xibaar na doomam Fatima ne ko moom yonent bi dafay dem. Loolu triste loo Fatima. Fatima kanam gi maanaam wone alxusn. Fi saase mu xamal ko ne ko: mais nag yaa may njëkk fekk si. Mu muuñ. Su ne Aysa ne ko: waaw, yow sa maanaam sa sëngeemu googu, sa xusna boobu ak sa farax boobu, sa maanaam sa tristesse ak sa contentement ci laxazaat yu gàtt yooyu moom? Mu ne de duma la wax dara. Mais jëmmi jamono nga xam ne yonent bi alayhi salaam faatu naa bu yàgg, ci la ko soog a nettali. Mu ne ko jamono bi ma ko waxee ci tàng-tàng bi nag, maa kuntu li ufsiya sirrahu, nakku ma woon di koy génnee loo xam ne daf ma ko dégg. Kon ashahid fii li ñu soxla mooy yonent bi alayhi salaatu salaam ci defal doomam jooju nee na ko: man mag mu lay jiitu mu baax laa ci yow. Mu jëfandikoo baatu salaf. Wax ko tamit ne ko Yow da nga may teel a fekk si. 6 weer la ko rawee, 6 weer. 6 weer la yonent bi alayhi salaam def ci biir suuf, doomam Fatima fekki ko. Kon ñiy wax naan, buñ jógee di xeex naan bidaa, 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 loo wax ñu ne la lu bees la, seen baatu salafiya ci boppam diine xamu ko, ñoom ñoo xamul dara. Baat bi ñëw na ci Alquran ci wàllu làkk, Alquran jëfandikoo na ko ci wàllu làkk. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Firawna ak ay nit ñu mel ni moom, mu ne ñii falamma asafuuna intaqamna minhum fa agraqnaahum ajmain wa jaalnaahum salafan, bu la neexee nga ne sulufan wa masalan lil axarin. Ba seen mbir demee ba jéggi dayo, soof ñu ñun Yàlla tabaraka wa taala, dañoo fayu ci seen kaw, ñu labal leen ñoom ñëpp ci ndox mi, agraqnaahum ajmain, ñu def leen ñoo xam ne exemple bu jiitu lañ fa, jaalnaahum salafan wa masalan, ak misaal, exemple lil axarin, ngir ñeneen ñu nekk seen ginnaaw, ñu xam ne bu ñu jaaree seen yoon bii fi lañ mujj. Ku fi nekk di bew bewlu, di mbër mbërlu ci kaw suuf, comme niñ ko rombe woon dem ci introduction bi, ku fi nekk di noonoo dina Yàlla ji, sa yudayi'aka Allahu tabaraka wa taala ajilan aw ajilan. Bés ak ñëw ci bés yi borom bi dina la toroxal, dina la sànq. Kon baat bi ñëw na noonu ci Alquran, salaf wala suluf bi maanan waaxid. Kon ki naan diine xamu ko, yow yaa xamul li ngay wax. Foofu ñëw na non seulement ci wàllu luga, mais ci maana salaf yu bon, salaf yu bon. Kon salaf yu bon bu mu amee, bu ñëwoon woon sax ci sunna, dañuy xam ne kon mafhum bi mooy lan? Mooy salaf yu baax am na. Wa bi diddiha tatamayazu al ashya wa shay'u yudhiru husnahu ad-didd. Yonent bi nag alayhi salaam ci xadis bi bu ne Fatima man sa salaf la, ban salaf la mën a nekk? Bu baax rek la mën a nekk kese, mënul nekk beneen salaf. Al amru thani, ñaareelu mbir bi, anna hadihi nisbata lam takun muhdasatan. Nañu xam ne affiliation bi mooy askano bi lu ñu sos, ñiy wax dañ koo sos ñoo jàngul, xamuñu. Bal hiya min ahdi ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lii kay mi ngi dooree jamonoy saxaaba ya. Fa yuqaalu lahum salaf, ñu tudde leen as-salaf. Wa kalimatu salaf, baatu as-salaf, daarijatun inda a'immati hadihi al-milla, ay ahli sunnati wal jamaa. Baat la bu ñu miin, ñu ko doon jëfandikoo ci làmmiñu kilifay diine ji, bi maanaa ci wàllu xam-xam ak woote. Wa yazidu hada wuduhan, dina gën a dolli lii ñuy wax ni leeray, al ijmaau ala sixati al intisaabi ila salafiya, dëppoo gu borom xam-xam yi dëppoo ci wér gi mu wér jullit bi askane boppam ci yoonu salafiya. Te dem romb nañ ne diine ji ci ñaar lañ koy natt, mooy lan? An nas wal ijmaa. Masala bi dafa am ijmaa, dafa am ijmaa. Wa annahu la garara fi dalika, ne loolu yeddaange nekku ci, lu ñu mën a xasee nit ki nekku ci, lu koy rëcculoo nekku ci, loo xam ne maanaam da ciy am gêne nekku ci. Wasma'u xikaayat al ijmaa. Léegi nag déglu leen ijmaa bii ma leen wax ne lu am la, déglu leen ñu toxalal ñu ko. Ki koy toxal nag bokk ci ñiy tuddee ahlu al istiqra at taam, mooy naqalat al ijmaa. Am na ci borom xam-xam ñoo xam ne bu ngi nee nangam am na ijmaa, muhaqqiquun yi dañ koy gëstuwaat, defaat ci waxtu bu métti pour xool ndax mbir mi nekk na loo xam ne lu sax la comme ñoom niñ ko waxee wala déet. Waaye am na ci ñoo xam ne bu ñu ko waxee rek ñaare dañ leen koy nangu, ngir dañoo xam seenu gis bu yaatu ci nusuus yi, la leen ci rëcc lu néew la. Dañoo xam seen dagale bu ñu dagale bind ak waxu ñi leen jiitu, wëlbati ko ci anam yépp. La leen ci rëcc lu néew la, loo xam ne du sax am impact, du am asar ci maanaam Jàngale ya ñuy génnee ginnaaw bu ñu defee seen istiqra, ginnaaw bu ñu toppee nusuus yi, dajale ko, càmbar ko, walbati ko. Kon askanoo bi nga xam ne dafa wane ne dafa am dëppoo, mu wane ne def ko sëñ bi lu ñuy rusee nekku ci, loo xam ne da ngay ragal ñu yedd la, ñu xas la, mu nekk sa gàcce nekku ci. Mu ne déglul, qaala cheikhul islam rahmatullahi alayhi Ibn Taymiya, qaala cheikhul islam Ibn Taymiya rahimahullah, Ibn Taymiya rahimahullah nee na: wa huwa min ashhari ahli al-istiqra at-tam, bokk na ci borom xam-xam ñi gën a fës, ràññeeku, matale lool, gis xam-xam bi leen jiitu, xam-xamu saxaaba yi ba ci jamono, ci xadis, ci fiq, ci tafsir, ci siira, ci. Mu ne nee na laa ayba, benn yedaange amul, benn gàcce amul, ala man azhar, ci ki nga xam ne dafa fësal madhab salaf, yoonu salaf, wantasaba ilayhi, mu askanoo ci, mu delloo boppam ci ñooñu, mu ne man salafi laa, yoonu salaf laa nekk, wa'taza ilayhi, mu nekk koo xam ne sax loolu da cee am mbégte xol, da cee fier. Bal yajibu qabulu dalika minhu ittifaqan. Mbir mi yemul rek ci ne mbir mi duñ ko ci gàcceel de, déedéet, weesu na foofu, dafa war ñépp nangul ko ko. Bal yajibu qabulu dalika minhu ittifaqan, dafa war ñépp nangul ko ko. Maanaam yow mi askane sa bopp ci ay mbaxanaak yooyu, yow la ñuy xool yow sa mbir nu mu demee. Mais man mi askanu ci yonent bi ak saxaaba yi, loolu lu ñuy discuter. Amrun laysa fihi i'adatu nazar, amul lu ñuy xoolal. Moo tax gis nga gars yi, yow boo xamee li nga yor, xam ñoom li ñu yor, wallahi ñoom rek ñooy tëj seen gémmiñ sa kanam, parce que wurus nga yor, wurus. Ñoom li ñu yor moo dul përëm. Ba pare bëgg la fàtt nag, bëgg la won ne réew mi ñoo ko moom. Ah, boo xamee sa bopp yow, ñoom dañuy noppi. Xoolal, dañ lay wax, xoolal, benn benn, yonent bi alayhi salaam, li ngay wax nii bàyyiwu ko. Ñaar, li nga nekk nii yow, barki démb la dugg ci réew mi. Li ma nekk nii mu jaaxal la nga koy sikk, def na ci réew mi lu mu gàtt gàtt 1000 at. Te loolu téere taarix réew mi ñoo ko sax. Gis nga jàngkatu français bu bëgg a gëstu tuuti, na dem mu wëri le bulletin officiel de l'IFAN numéro 3, mois de juillet de l'année 1971. Am na fa benn document bu am solo bu tudd L'islam et l'histoire du Sénégal. Ki ko bind mooy le premier directeur noir de l'IFAN, professeur agrégé ci arabiya ak yeneen funoon, Amar Samb rahmatullahi alayhi. Ay qawaati xaqiqiya taarixiya dafay saxal yu lay won ne dëkk bii sunna moo fi dugg. Lu mu gàtt gàtt lu mat juróom-ñaari qarn jàpp juróom-ñeent te tariqa amu fi. L'islam authentique orthodoxe bu basé wu ci alquran ak hadith, mu ne seen fiq nag ñu koy jàng ci madhab Malik moo fi dugg. Wallahi yu am solo. Jamono bi am na liggéey bu ma seq ak benn mbokk ci résumé document bi, place yooyu résumé bi pare na, dañ koy gën a xoolaat pour mu tas. Mu ne gis nga réew mi, royaume yi nga fi doon dégg, seen administration charia la woon, lugatu ak dawla arabiya la woon. Mu ne xatta ñun buñ bëggee dégg sax sunu lugaat maxalliya yi, faaw ñu xóot ci arabiya, daf ñuy gën a may ñu dégg sunu làkk yi, parce que dafa am duggante bu sore bu ci am. Mu ne li fi bees nag, turuq yi ba ñu ñëwee, mu ne dañu pervertir islam. Mu ne développement réew mi, bés buñ setalee l'islam bi, delloo ko ci ni mu fi duggee woon, amuñu facteur bu gën a mag islam authentique pour développer réew mi. Wax yu rëy yu am solo. Gars yi nee nañ ay intellectuel lañ. Intellectuel mooy wax ni directeur IFAN, doyen faculté, département arabe nekkoon na ko, su ma juumul nekkoon na sax doyen faculté des lettres. Kuy autorité la, ba pare ñépp ko nangul, historien la. Ak révélation yu gën a sori yi wax na ko foofu.
Yoo xam ne lépp la fa nekk, li muy corroboré, li muy dëggal mooy lan? Mooy dëkk bii sunna moo fi dugg, def fi siècle yu bari, kenn xamu fi tariq. Université bi taxawoon fii ci Pire, Alqaadi Amar Fall, kii ma tudd Amar Samb la tudd. Te xoolal ñii dañ presque kenn xamu leen ci dëkk bi. Boo demee université Anta Diop, am na fa benn salle bu ndaw bu ñu tuddee auditorium Xaali Amar Fall. Mais laa ngi étudiants yi, kan mooy Xaali Amar Fall? Xaali ci qaadi lañ ko dammee, xamuñ mooy kan. Yow dégg nga fi avenue Xaali Amar Fall, dégg nga ko fi. Université Xaali Amar Fall, dégg nga ko fi. Benn auditorium bu poxos ci biir université bi, nga xam ne ay am na étudiants sax yu fa jàng 10 ans, xamuñu ne am na fi, xamuñu waa ji mooy kan. Kooku moo njëkk a samp université bi njëkk ci Sénégal islamique fii ci Pire. Gox bi dañ fi doon jàng si ba ci sous région. Ñu bari ñu ngi leen magal fii ci réew mi, seeni maam jàng dañ fa jànge. Wax ma seen boobu seen baay juddoogul. 1600, 1600 la, 1600 ñi ngandeel fii, ku ci juddu? Kan moo ci juddu? Ba nii tubaab yi lakkee université, tubaab yi ñoo lakk bibliothèque. Léegi taarix bi duñ ko fesal, duñ ko fesal, duñ ko wax nii. Amar Samb bii ma la tudd nii, gëstu mooy tax nga xam ko, mais mi ngi mel ni existé wul, alors que figure emblématique la ci histoire Sénégal, ci histoire Afrique sax, parce que IFAN bi dafa représenté lu bari ci Afrique. Ñoom dañoo yër lu bari ci archives yi. Gis nga archives nationaux yi, bés bu ñu ko déclassé, réew mi dina yëngu, parce que li ñuy wax ni ñi dara wéru ci, ay histoire yu ñuy créé la. Dëgg dafa nekk, seen caaxaan yi rek lay wone. Moo tax néew na, néew na koo xam ne dafa yor ndombu tànk bu mag ci IFAN, ba ci professeur Iba Der Thiam rahimahullah, nga gis ko mu nuur ci turuq yi, lu néew la, parce que dañoo xam lu bari, dañoo xam lu bari. Lii nag, ki ko xam mën koo teg, day tëj gémmiñu gaay. Seen mbir yu bees yi, sëñ bi xamoo lu xew de, c'est lii moo fi bees. Lii yi nga yor nii defu fi ñetti qarn. At-tariqatul qadiriya moo fi gën a yàgg, moom mooy commencé matal, moo fi gën a yàgg. Bi fi gën a siiw, bi fi gën a siiw, ki ko indi 1797 la judd. 1797 ba léegi 2 siècles 25 ans, 2 siècles 25 ans. Ngeen bëgg ñu wax ne yéen ñeneen fi bees. Xam leen seen bopp, xam leen seen bopp. Kon ñun li ñu askanoo dafa war ñu nangul ñu ko, parce que mooy cosaan. Ad-diinul atiq lii la. Fa inna madhab salaf la yakunu illa xaqa. Te mag ñooñu, salafu saalix ñooñu, nekkuñ woon ci égarement, nekkuñ woon ci réer, ci dëgg kese lañ nekkoon. Seen yoon mënta nekk lu dul dëgg. Seen pas-pas, pas-pas bu jàkkaarloog moom yaay daanu. Seen ibaada, seen jaamu Yàlla, ku indi leneen yaay daanu. Seen jikko moom la Yàlla gërëm, tag ko ci Alquran, ku indi leneen yaay daanu. Seen lépp mooy li Yàlla gërëm ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Salaf ñoom la Yàlla tudd ci wa saabiquuna al awwaluuna min al muhajirina wal ansar walladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhar. Ibn Kasir kese di jàng min taxtiha al anhar, xaalidina fiha wa dalika al fawzul azim. Donc salaf la Yàlla tudd ci aaya boobu. Ku bëgg ma gërëm la, melal ni ñoom. Seen madhab la yakunu illa xaqa. Mu ne ila axiri al ibara, bee waxu Cheikh Islam fa mu yem. Mu ne yow mi ci bëgg gën a yaatal, wa raaji'uha, na ngeen ko dem muraajaa, na ngeen ko seeti, in shi'tum, bu ngeen bëggee, fi safha at-taasi'a wal arba'iina ba'da al mi'a, ci page 149 min al mujallad ar-rabi', ci volume 4, mooy jukki ñeenteel, min majmu' al fatawa, ci majmu' fatawa. Waaye nag Ibn Qasim, majmu' fatawa bu Ibn Taymiya rahimahullah, lii nii xam-xam bu am solo la ci, mooy maaluma hamma, mooy tabaa Ibn al-Qasim, moom mooy yani al mu'tabar al maqis alayhi. Képp ku édité majmu fatawa, da nga koy édité par rapport ak tabaa Ibn al-Qasim. Mën nga def maanaam pagination, safahaat yoo xam ne dafay wuute ak bosam, mais faaw nga leeral ay paasam ci biir. Moo tax boo ko ubbee day gis ñuy bind ci côté bi masalan 475, fekk yow yaa ngi ci page 200 ci édition bi nga yor. Li mu la bëgg a wax mooy Li nga gis nii ci Tabaa Ibn Qasim, mi ngi ci volume 1 page 175, parce que mooy référence édition yi. Kon moom référence boobu la joxe fii, parce que mooy base. Fa hada alamun min a'lami manhajina almashhudi lahum bi jalalati alqadri والسابقة في الفضل ينقل الإجماع. Kii kenn la, muy Ibn Taymiya, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiya rahmatullahi alayhi, kenn la ci sunuy borom xam-xam yu ràññeeku, kilifa yoon bi, nga xam ne dañ koo seedeel dayo bu mag, seedeel ko tamit ak jiitu ci ngëneel ak yëkkatiku. Mu ngi toxalal li nga xam ne mooy dëppoo ak borom xam-xam yi, ijmaul ulama, ci ne askanoo yoonu salafiya lu wér la, gàcce amu ci, te borom dañ ko war a nangul bil ittifaq. Cheikh bi mu ne nag, wa man huwa Ibn Taymiya ida naqala al ijma? Mooy li ma juñu sànq. Buñ ne la ijma bi Ibn Taymiya moo ko naqal, mu ne kan mooy waajooju bu ne la lii dafa am ijma? Innahu xujjatun. Ibn Taymiya umda la, sukkandikukaayu borom xam-xam yi la, lay la ci borom xam-xam yi fi naqli al ijma, ci toxal ijma, dimna qillatin min ahli al ilmi yuxtaj bihim fi naqli al ijma, ci biir benn mbooloo bu néew boo xam ne ñoom laa junj sànq ci ahlul istiqra ak taam. Ñoom bu ñu ne ijma am na rek, borom xam-xam yi dañ koy i'tibaar. Démb waxoon naa ne lu ko jiitu moom ni baatu salafiya borom xam-xam yi ñi ko doon jëfandikoo. Nga fekk ku mel ni ad-Daaraqutni muy wax ci kenn ci ay imma yi, fàtte naa nisbaam, ismuhu Yaqub, mu ne moom de lam yakun qadariyan walam yadxul fi cheyin min ilmi alkalam wala wala wala, bal kaana salafiyan. Az-Zahabi di ko toxal ci moom rahmatullahi alayhi. Ad-Daaraqutni aasha qabla Ibn Taymiya. Kon jëfandikoo la bu ñu xamoon. Moo tax dafa reetaanlu ñu naan la le mouvement salafiste est un mouvement récent créé par un saoudien du nom de Ibn Abdul Wahhab. Koo xam ne bu maanaam balaa ay maamam di juddu, lii luñ xam la ci téere yi, nga ne moo ko indi. Lu reetaan la. Moo tax comme ni ko Cheikh bi waxee sànq, yow boo góorgóorloo yokk sa xam-xam, xam li nga yor, doo mës a sëgg. Gaa yi ñooy sëgg. Doo am benn jafe-jafe ci wane na man lii laa gëm. Fa yaa shabab al islam, mu ne ay yéen ndaw l'islam yi xaasatan, wa ya ayuha al muslimuna aamatan. Maanaam dafa woo ndaw ñi, woo ba spécial, woo jullit ñëpp la. Yéen jullit ñi maa leen woo mboole seen, waaye yéen ndaw ñi rawatina yéen. Laa yakunanna fi sudurikum xarajun min al intisaab ila salafiya. Waay waay, bu leen am benn jafe-jafe, benn xat-xat ci seen xol yi ci askane seen bopp ci yoonu salaf, ci ne ci salafiya ngeen nekk. Bal irfa'u biha ru'usakum, yëkkati leen seen bopp yi, marchez la tête haute. Wasda'u biha, na ngeen ko jollil, maanaam na biir ci kaw ne lii mooy dëgg gi, ñun ci lañ nekk. Wa fasda bima tu'mar wasda'u biha, na ngeen ko jollil, maanaam na biir, na fes. Wala ta'xudkum fi dalika lawmatu laa'im, bu leen yeddaange wala xaste benn waay buy xaste wala muy yeddaange jàpp ci loolu abadan. Wa azidukum shay'an axar, maa leen di dolli beneen bi. ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في المصدر السابق وبالتحديد في الصفحة على ما أظن 55 بعد المئة. Même référence ma la jox muy volume 1 Majmu Fatawa, comme volume 4, afwan, volume 1 maa ko tuddoon ci misaal, volume 4. Mu ne jàpp naa ne nag mi ngi ci li may wax ni li nga waxoon sànq page 149 la. Boo ko toppee ba yegg ci page 155, mu ne li mu lay dolli nii foofu la nekk. Nee na min alaamati al bidaa, bokk na ci mandargay bidaa, tarku intixaali salafi saalih, mooy bàyyi di askane seen bopp ci salafu saalih. Yow réew mi dégg nga fi ñuy wax ne ñun ci yoonu salaf rek, à part ñi ko doon dëgg-dëgg. Est-ce que ñi nga xam ne tey bidaa da leen a ñor, ñu nekk ci ab turuq, est-ce Est-ce que yitteel na leen ñu toog di wax nit ñi fexe leen ngeen nekk ci yoonu saxaaba yi, fexe leen ngeen nekk ci yoonu salafu saalix? Déedéet. Li ngay dégg kay mooy nekk waaye Yàlla am na solo, waaye ñu noon fexe nekk waayu diw. Musiba, musiba. Maanaam kuy dem bay woon nit ñi ci lu gën a kawe ne nga nekk waayu Yàlla, ah, te nekk waayu Yàlla moo fi gën a kawe sëñ bi. Wallahu waliyul muttaqin, allahu waliyu alladina amanu. Yàlla nee na sama gaa yooyu ëllëg ñoom dañ ñooy nekk ci kaaraange. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Nekkul nga yoo xam ne gaa yoo xam ne yatiruna fil ahwa wa yamsuuna ala al miyah, dañuy naaw ci ngelaw li dox ci ndox mi abadan. Dañoo am ngëm Yàlla, am ragal Yàlla, xalaas. Mu ne kon bokk na ci lu lay may nga ràññee nitu bidaa yi dëgg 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 mooy bugguñu mukk askan seen bopp ci salaf, bugguñu ko. Am na ñoo xam ne coow nañ ci sax coow. Fekkee naa réunion boo xam ne nañu wax ne ci salaf yi lañ nekk, jël na temps, non tur yi amul solo, li am solo mooy nangam nangam, maanaam bu mu feeñ daal, bu mu feeñ, bu mu feeñ. Fala tajidu xalafiyan, mu ne doo gis mukk xalafi. Xalafi mooy contraire salafi. Salafi mooy koo xam ne dëgg dëgg dafa askane boppam ci salaf ba pare nekk ci seen yoon. Bu nekkul ci yoon bi, askano bi amul njëriñ. Wal intisaabul mujarrad laa ibrata bihi. Jëm mi rek man ci yoonu salaf laa nekk, te yoroo seen pas-pas, yoroo seen jaamu Yàlla, seen jikko góorgóorlu woo ci, tënku woo ci seen jëflante, loolu du la jëriñ, amul benn njëriñ. Si bu dee ci sens boobu la, la ibrata bil musammayat, innama al ibratu bil xaqaayiq, ci sens boobu. Mais ki ko doon dëgg-dëgg, pourquoi nga ne ko ba mu wax ne loolu la? Lu tax? Te borom xam-xam yi maanaam yaxal ko wax ci wax yu rëyee ni, lu tax nga koy wax la? Mu ne kon doo fekk ab xalafi koo xam ne moom ci ñu mujj ñi lay askane boppam, yoonu ñi ñëw ginnaaw salaf ci la nekk, doo ko gis mukk. La siyama al muntasibuuna ila al jamaat ad daawiya, rawatina nag xeetu ixwaan yeeg tabliig yeeg ñu mel ni ñoom, nga xam ne dañu naan ñoom ci mbootaayu sunna yi lañ bokk, alxadisa, kuréelu l'islam yu bees yi, alzahira fi saaxa al yawm, te ñoo fees dell ci penc mi, nee na ñooy daaw bi, wal munaawi li ahli sunnati wal jamaa, te dëgg dëgg foo leen fekk ñooy noonu ahlu sunna. Gaa yooyu doo ci gis kenn illa wa huwa yakrahu salafiya, lu dul ne buggul dara ci ñuy wax waxu salafiya mu jëm kaw, buggu ko. Wa yakrahu al intisaaba ila salafiya, dafa sib, dafa bañ askanoo ci salafiya, li anna salafiyata laysat mujarradu nisba, parce que nag mbir mi dëgg-dëgg mooy gis nga as salafiya du rek askanoo de, déedéet, bali salafiya tajridu ixlaasin lillahi wa tajridu mutaabaati linnabi sallallahu alayhi wa sallam. Salafiya lii mooy base la ca gën a rëy, mooy nit ki mu fexe summi boppam ci wàllu yéene ba set wecc ci di jëfal ku dul Yàlla tabaraka wa taala, tey jëf ngir Yàlla. Beneen bi mooy ci wàllu jëlee diineem ak roy roy boo xam ne amul condition, al mutaabaa, mu summeeku tamit ba set wecc ci keneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ne loolu yonent bi rek moo ko moom alayhi salaatu wasalaam. Lii nit ki bu ci nekkul, bu tuddee boppam junni yoon salaf yi amul njariñ, parce que nekku ci, nekku ci. Misaal bu gàtt rek, tey am na loo xam ne tey, misaal bu gàtt, nga dem port bi naan man sénégalais la, sénégalais la, sénégalais la, doon sénégalais, boo demee port dafa am lu mu lay may, mooy yow say tarif dañ ko subventionné, bokkul tarifu étranger yi. Même étranger yi ki doon résident dañ ko xaw a jàppale, bokkul ak étranger bi fi dugg kese. Léegi nag bu waxtu fay jotee, sénégalais la, sénégalais la, te mënoo wane carte bi koy firndeel, ah, Amul njariñ. Maanaam il faut xaqiqa bi am. Bu amul, moom laa, moom laa, amul njariñ. Kon nit ki na xam ne diine bi la ca gën a rëy mooy ixlaasu al amali lillahi tabaraka wa taala, mooy wax yeeg jëf yi ñu góorgóorlu sellal ko te Yàlla kese tax. Waaye wax yi ak jëf yooyu ñu góorgóorlu jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fa naasu yaa baniya xisbaan, mu ne gis nga nit ñi, yéen samay doom, nit ñi, nit ñëpp, groupe yi li muy bari bari, 73 firqa, li ñuy bari bari, tënk ko ci ñaar kepp, tënk ko ci ñaar kepp, tënk ko ci ñaar kepp. Fa naasu yaa baniya xisbaan, nit ñi ñaari kuréel kepp lañu, xisbu rahman wa xisbu shaytan. Loolu rek a fi nekk. Parti Yàlla bi mi nga xam ne moo tudd ar-Rahman, borom yërmande, ak parti shaytan. Moo tax boo demee ci sootul Mujaadala, da nga fay gis ala inna xisba Allahi hum muflixuun, ala inna xisba shaytaani humul xaasiruun. Ñaari rek moo fi nekk, amul beneen ñetteel. Par xaaj bu njëkk bi de xisbullah, ñooñu ñoom du ñu taxali ko. Ama xisbu shaytaan, bés bu ne ñu taxali ko. Li anna as-sunnata maqrunatun bil ijtimaa. Topp sunna dafa lëkkaloo ànd. Bu dëggoo rek, seeni borom dañuy ànd. Wal bidaa maqrunatun bil furqati wal ixtilaaf. Mais sos ci diine, foo ko fekk mook tàqali ko, xuloo nga yoo ñu ànd. Naam, parce que ni ma ko waxee démb, am na ndaw suñuy coow fii, waaw, jigéen warul tudd xale, jigéen warul takk sëy, jigéen warul nekk imam. Waaw, da ngeen a inventé lu fi amul woon. Yonent bi alayhi salaam dafay jógee, yéen ngeen sos lu mu fi bàyyiwul. Ngeen bëgg man du ma sos lu ngeen indiwul yéen. Da ngeen di sos, may sos rek. Buntu al ihdaas fi diin, ku ko xas ubbi, yow fekkee li nga indi rek, mais sa ginnaaw gars yi dina la dolli ba nga kontaan. Bu ëllëgee ci kanam Yàlla nga responsable, parce que yaa xàll yoon bi. Amma ahlu sunna, ñoom seen diine jàng jottali rek, jàng jottali. Ñoom création amu fi. Moo tax gis nga bu la Yàlla defalee tawfiq nga dugg bilaadul xaramayn, nga xam ne fii awqaatil mawaasim, lu mel ni weeru koor, jamonoy xaj, daanaka nationalité ci kaw suuf du fa manqué. Nationalité yëpp ngay gis. Man xaw naa jël tuuti temps di wàññi. J'ai rencontré 85 nationalités sur terre. 85 ci nit ñoo xam ne bokkuñu nationalité, nga côtoyé la. Ñi ca nekk ci sunna day mel ni ñoo bokk juddu màgg, li ñuy wax benn la. Azerbaïdjanais bi, français bi, turc bi, japonais bi, chinois bi, américain bi, sénégalais bi, zimbabwéen, sud-africain, xaw ma, waxal lu la neex. Seen pas-pas benn la. Buñ toogee ci jotaay day mel ni ñoo bokk juddu màggandoor, li ñuy wax benn la. Yaa ngi dégg? Mais fii jëlal yoon yi, jël ci benn yoon, ma ne la nga ne leen dañoo bëggoon tomb sàngam ci seen yoon wi, ku ne ci ñun defal ñu ci exposé 10 minutes. Wallahi exposé benn du bokk ak morom. Wallahi wa billahi wa tallahi, benn exposé du bokk ak morom, parce que diina la ju tege ci ay xalaat ak sos. Ku ne ni nga ko jàngatee rek nga ko indee. Mais diina ji nga xam ne dafa tënku ci an naql wa tabliix, xanaa ki xamul, mais ki ko xam bu ci waxee moromam beneen bu ci xam, li ñuy wax benn lay nekk. Moo tax démb mu tudd téere bu am solo boobu bu Cheikh Bargis, ku takk tur bi, taarixu tadwini al aqida salafiya, taarix tadwin al aqida salafiya, historique bu bind bi bind borom xam bind compilé pas-pasu ak salafiya. Cheikh Abdou Salam Bargis rahimahullah bind ko, mu nekk ñaari volume. Day recensé téere yi bind ci pas-pas, tàmbale ko ci jamonoy saxaaba yi di wàcc. Téere yi existé mu wax la ko, Yi nga xam ne dafa réer ci cours historique bi, ci taarix, mu wax la ko. Leeral naa aussi ne téere mën naa am ba ñu xam ko mu mujj réer, mais dañuy xam bu baax ne am na, parce que borom xam-xam yi ñi ngi koy tudd ci seen biir téere. Yenn saa yi sax ñu cité ci ay passage, maanaam ñu toxal ci, day biir ne téere bu existé la. Téere yooyu da ngay gis ne day mel ni benn nit moo ko bind ci thème yi nga xam ne dañ ko aborder ensemble, tomb yi nga xam ne ku ne wax na ci même tomb bi. Boo xoolee liñ wax, doo ci gis lu mbëkkante, benn wax bi. Mais gis nga, bu la Yàlla ubbiloon buntu ngay jàng aqaidu al mutakallimin, pas-pasu kuréel yi sosu ci ginnaaw la ñuy tuddee ñoom seen usul. Masalan, jëlal al mu'tazila, la gën a ràññoo ci seen diine mooy usuluhum al xamsa, al usulul xamsa. Usul yooyu ci boppam ñoom, boo ci demee dañ ciy werante ba ci parfois di ci takfirante. Al Jaahiz boo waxee jëm fii, an-Nazzam jaar na ne, te koo ci jël alam la min alami al mu'tazila. Loolu nag mënul nekk, mënoo jël waxu imam Ahmad rahimahullah ci istiwaullah, Yàlla yëkkati bi mu yëkkati kaw asamaan, wala nga jël waxam ci lan, joxal misaal, masala ci pas-pas, ci Alquran waxu Yàlla wala déet, nga fekk waxam wuteeg waxu Ibn Taymiya wala waxu Az-Zahabi wala waxu, mënta nekk. Benn wax la ñuy wax, benn wax. Mun nga gis nag koo xam ne waxam day gën a yaatu waxu keneen, gën a faram-fàccewu, mais contradictoire, mbëkkante amul. Kon Xizbullah, Xizbu Rahman, loolu mooy seen mbir. Humul muslimuuna alladina lam yarkabu ma yuxrijuhum min musamma al iman ixrajan kamilan. Képp koo xam ne nag sa lislaam wér na, wér na ne yow génnoo ci lislaam bi, yow am nga cër ci bokk ci Xizbu Rahman. Wa xaalifu Xizbu Rahman, l'élite nag mooy tànneefu nag parti Yàlla bi, alladina lam yadillu wa lam yadillu, nga xam ne sànku ñu te duñu sànku ci insha Allah, walam yatanakkabu jaddat al huda wal xaq, te bàyyiwuñu yoon bu jub bi nga xam ne mooy yoon dëgg bi, bi maanaa déraillé wuñu, jàdduñu, fi kulli zamanin wa makaan, ci bépp jamono ak bépp béréb, walam yajtamiu ala dalalatin, te seen diine du neen moo leen dajale, dëgg moo leen dajale. Humu salafiyun, xaalisatu xizb arrahman humu salafiyun. Moo tax jataay yooyu mën a junj, jataayu tullaabu ilm ahli sunna ci Madina masalan, ay xeet bu ne toog, day mel ni ñoo juddoo ndoor, yaroondoor, li ñuy wax benn la. Ahlu sunnati wal jamaa, al taifa al mansura, al firqa an naajiya, romb woon nañ démb ne seen tur dafa bari, tur yëpp jógee ci nusuus yi. Ñu yemale jotaay bi fii, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdillahi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.